Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Gannaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, li gën a fës ci xibaaru marax yi ci juróomi ponk lañ koy tënk ak gerte gi. Taxe exportation, nguur gi aj na ko ndax yàlla béykat yi kon ne jaay perte jeex. Di ngeen ci dégg Sidi Ba, moom mooy secrétaire général cadre de concertation bi, indi ciy leeral. Mbay mi ak zircon ba ca zone des Niayes, ku fa am tool ak borom tool ya danañ leen yëkkati diggante Kayar, Jendeer, Njaay yi niñ leen ko waxee, ndax béykatu légumes yooyu daje nañ sax ca Bayaax, assemblée générale gu matale. Njiitu réew mi la ñuy sàkku mu wax ci ngir seen liggéey boobu bañ a naxsaay. Poste nekk ci guuta ak liggéeykat yi mobilisé taxaw def benn say ak ànd ceeg jàppale société civile. La ca gën a fës bokk na seen secrétaire général ma ñu cong, danañ ko clamé ci kanamu yoon ka def ñaawteef boobu. Waaye leneen li ci ëpp solo mooy luubalu 1 milliard, 1 milliard ci sunuy koppar CFA yi ñu fay tudd ca Poste Finance. Danañu jébbal plainte attekat bi ngir mu leer, ñu xam xaalis boobu fu mu dugg. Ci wàllu politique, Matam la ñu jëm ak liste Yewwi Askan Wi. Coalition boobu mujj naa déposé ca préfecture. Léegi leer na gannaaw ba Cour suprême mujjoon na jox dëgg coalition ba, coalition ñoom Déthié Fall moomu ak Jibril Ngom mi dawoon ak seeni liste. Ci wàllu tàggat yaram la ñuy daanele ak CAN 2022 bi, gaynde Sénégal yi yegg démb ca Cameroun. Bakary Cissé bokk ci ndaw Groupe Futurs Médias yi foofu ca Bafoussam dina indi ay leeral ci wàllu équipe bi, tolluwaay bi, cas Covid yi ak altine mi ñu dëgmal war a tàmbali Coupe d'Afrique des Nations boobu ak Mozambique. Loolu di ponk yi gën a fës, neskis ñu yaatal ko. Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu leen ko junjee ci bopp xibaar yeeg gerte gi, xibaar gi neex ci ñi nga xam ni ñoom ñoo ci yëngu ak taxe bi ñu tegoon ci exportation yi, nguur gi teggi na ko ba tax producteurs yi jàpp ne kon jaay perte dana jeex ci ñoom. Cadre de concertation des producteurs, Sidi Ba moom moo yor seen kàddu, ñu teewlu ay leeral.
Suspendre taxe bi dina tax gerte gi gën a mën a dem, gerte gi gën a mën a dem, parce que ñu ko doon yóbbu, ñu doon njëgu njëg li ba béykat yi gis seen bopp moo di exportateurs yi. Exportateurs yi bu ñu duggee ci marché bi rek, maanaam marché bi dina changer, parce que ñi fi ne dinal diwlin ak intermédiaires yi ak yenn opérateurs privés yi, li ñuy jëndee gerte gi prix plancher 250, te foofu fan lañ ko mën a amee? Ci point de collecte yi. Su point de collecte yi doxul, loolu du mën a am. Tey seetlu nañu presque 50 % ci point de collecte yi marché wuñu. Ñoom daanaka ñu ngi doon jëndee gerte gi sax lu ko yées ay 250, ay 210, ay 215. Loolu nag doonul lu béykat yi yaakaaroon, et que béykat yaakaaroon ni kilo gerte mun naa jar 300 wala 100 sax. Waaye loolu ñu doon ñaan, comme que exportateurs yi dugg ñoon ci marché bi, amuñ ko ren. Ah, njort nañ ko comme que président yëkkati na taxe bi wala sup ajandi na taxe yi, dina tax ñoom it ñu dugg ut seen wàll, ut seen wàll. Tey njëgu gerte gi mën naa yëg tuuti, mën naa yëg tuuti. Gannaaw ñiy nal gerte ne ci réew mi gis nañ seen bopp, gis nañ seen bopp, jënd nañ gerte gu doy, jënd nañ gerte bu ñu musul yaakaar. Et comme que ñoom satisfaire nañ, nañu bàyyi ñu ci seen jël seen wàll, mais xaw nañu yéex quand même. Bàyyi leen ñoom ñëpp ñu départ ndoo moo baaxoon ci ñun.
Ñi am tool di yëngu ci maraîchage zone des Niayes, gën ca leer ca Kayar, Jendeer, danañu leen yëkkati. La ko waral zircon bañ fay gas. Waaye ñoom ci assemblée générale bu matale bu ñu amal ca Bayaax, ñi ngi sàkku ci njiitu réew mi mu taxawu leen ngir seen yëngu-yëngu boobu nga xam ni am na solo lool ci koom bañ a naxsaay.
Dage Kayaar jàpp Bayax ba Jandeer, baykat yi daje woon fii ci Bayax doon waxtaane ak naqarlu li nga xamante ne nee nañ moom la ñu gis ci tund wi muy zircon. Ba tax na ñoom am nañu tiitaange lool, ndaxte ay hectares hectares yi suuf yu doon mbay mbayam lëjum ñoom la ñu fas yéene yëkkati.
Nun ak waa Kayaar ba waa Noto noo fas yéene ànd nekk benn, garde li nu am. Sunuy baay garde loon nu ko, sunuy maam garde loon nu ko. Garde wu nu ko pour def ci leen, dañu ko garde pour liggéey ko di ci dund. Nit nag mën la dund te liggéeyul te amuñu lu dul suuf te duñu ko nangu. Beeñ boobu bu fa mënee feeñ, li fi di population war faa liggéey, benn bi jarul nun ñëpp nu dee.
Te bu ñu ko jëlee nu dee, te du nu nangoo dee. Balaa noo dund dund gu dee gën nag, nu dem fa xeexaa ñoom ba dee. Du nu ko bàyyee ñoom de. Loolu daal nu fi andi.
Meerab Jandeer nekkit baykat ne sax lëkkaloo nañ ci ak waa Kayaar ak Jandeer ak baykat yi nekk ci tund wi, ne lii duñu ko bàyyee noonu, teg nañ ci seen bakkan, ndaxte ay këriki tool yu bari ci diggante Kayaar ak Jandeer lañuy jóg.
Affaire zircon bi, dégg nañ ko Jogo, dégg nañ ko Fass Boye, mu wàcc si nag Kayaar. Kayaar nag boo ko waxee mooy Jandeer, waaye boo waxee Jandeer mooy Kayaar. Ñoom daanaka li ñu soxla ñu ni dem na ay 10 kilomètres, te defe naa Kayaar ak Jandeer sax matul 10 kilomètres. Kon dafay mel ni Jandeer ak Kayaar yëpp dañuy jóg. Loolu moo tax ñu jël suñu matuwaay, wax ni ñun suñu bakkan yi moom lañ ciy teg. Loolu moo tax population yëpp daje tey.
Baykat yi nekk fii ci Kayaar ak Jandeer nag nee nañ li ñu dese ci suuf bariwul, ba tax ne projet bi bu taxawee am mbayam dërde dañu koy dégg, waaye dootul amati fii ci gox bi.
Dañuy addu jëmale ci ndox mi, nees ñuy def ba mu gën a yëwén, gën a yomb ci askan wi. Bokk na ci li ñuy waxtaanee Forum mondial de l'eau bi ñu dëgmal fii ci Ndakaaru, Sénégal lañ koy amalee. Waxtaan woo xam ni nu ñuy def kon ba mu yëwén ci askan wi, te ñu xam ni du marchandise, bokk moomeel la. Comité d'organisation bi janaak naak taskati xibaar yi. Gannaaw loolu, ci leeral ñu ànd ceek Alsane Ba, Pape Sangone Mbaye.
Ay défi yu bëri ñoo leen di xaar ci juróom-ñeenteelu forum mondial bi ñu jagleel wàllum ndox bi ñuy amal fii ci weeru mars gi ñu dëgmal ci Ndakaaru.
Ñu fexe ci réewu Afrique yépp, ñépp nangu ne ndox moomeelu Yàlla la.
Ndox jàpp nañ ne jamono jii nii dafa raar, waaye itam njëg li xaw a cher. Mignane Diouf jël exemple fii ci Sénégal ak facture yi nga xamante ni jamono ju ne dañ koy jot, muy facture yu cher, te pourtant bu ngeen seetloo, Forum social mondial jotoon na ci artu.
2 at yi nu weesu, li Sénégal di dund tey ci biir Ndakaaru ak li ko wër jëm ci ndox mu xaw a cher, te sellaay bi xaw a am problème, teewaay bi itam xaw a am problème ci yenn heures yi, loolu doon na loo xamante ni bett nu, ndax waxoon nañ ko 2 at yi ñu weesu bi Sénégal di négocier ak Suez contrat bi nga xamante ni moom la waroon signé ak benn délégataire.
Forum alternatif mondial bi ñu jagleel wàllum ndox bëgg a yëkkati weneen kàddu wi nga xamante ni jëm na ci yore li nu ndox mi ci àdduna. Jàpp nañ ne ndox moomeel gi ñu bokk la, waaye nekkul ab marchandise bi ñuy jaay.
Ndegam nag askan bee ko moom, ñuy jiital ci sunu askan yi ñu doon sunu responsable, dañu fexe ba moomeelu Yàlla googu, ku ci soxla man caa yegg ci anam yi gën a baax, yi gën a jullite, yi gën a rafet, yi gën a yomb. Loolu mooy doon sunu waxtaan yépp ci forum social bi, ci forum mondial de l'eau bi ñuy waaj ñun.
Forum alternatif mondial bi ñu jagleel wàllum ndox bokk ci ay syndicaliste, ay centrale syndicale, ay ndawu panafricaniste, ay écologiste ak yeneen i kuréel, fas yéene xeex ngir ñu fexe ba suñu constitution yi wàllum jot ci ndox mi nekk lu yomb fii ci Afrique, waaye itam ci àdduna bi.
Poste nekk ci guuta ba tax liggéeykat yi def nañ benn say ànd ceeg jàppale société civile, ñu nar a xeex ngir ñu yóbbu ci yoon ki song seen secrétaire général u syndicat Ibrahima Sarr. Waaye gannaaw yóbbu ci yoon boobu, am na beneen bu gën a mag, ndax luubal buñ fay tudd 1 milliard ci sunuy koppar. Ngir mu leer it, dinañu jébbal plainte àttekat bi. Poste Finance kon ci jafe-jafe, naka lañ koy saafara? Ci leeral Fat Bintou Konté, Amadou Ba.
Agressé bi ñu agressé ki nga xam ne moom moo di seen secrétaire général, mu di Ibrahima Sarr, ñoom postiers yi nee nañ du ñu bàyyi mu jàll. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci syndicat bi di Syndicat national des travailleurs des postes et télécommunications, di SNTPT, dañoo fas yéene nag yóbbu yëf yi ci yoon.
Warul nekk un ring de boxe où ñuy dee, parce que liggéey moo fa war a am. Donc ñu agressé suñu secrétaire général bi muy génn ci conseil d'administration Poste Finance, nga xam ne dafa nekk filiale ci groupe La Poste bi. Ñu agressé que ci wetu bureau directeur général. Donc loolu itam mu nekk itam ay travailleurs yoo xam ni identifié nañ leen, te itam poste ba tey saa yoo su fa dara xewee rek dañuy gis ay nervi yu fay ñëw. Donc poste bi nekk na lieu boo xam ne pour liggéeyukaay la, waaye su fekkente ni dañ ci liggéey te administration bi ci boppam du jël ay daan, ndaxte en tant que SNTPT, en tant que responsable, en tant que travailleur, jël nañu suñu ay dispositions pour ester en justice, parce que du Ibrahima Sarr en tant que tel la ñu agressé, mais SNTPT bi ci boppam La ñu agré.
Entreprise bi nga xam ne jamono ji ci ay jafe-jafe rek lay dund, ba tax ni sax ab détournement bu 1 milliard 500 ñu ngi ko remarqué ci seen filiale bi ñuy wax Poste Finance. Directeur général bi ñu joxoñ ko baaraamu tuuma ci mbir moomee. Syndicat bi sax ne ñoom dañoo fas yéene nag constitué li nga xam ne moom moo di partie civile ngir mbir mi mën a leer.
Ndax xam nga ni boobu ba léegi ñoo ngi dégg à travers tous les médias ñuy wax détournement yi am ci biir poste bi. Man léeg-léeg damay naan sax càcc la, parce que alal ba du alalu poste, du alalu postier, alalu Sénégal la ci boppam, ñu jël ko di ko détourné. Mais ñun esté nañu en justice parce que lii nga xam ne moom lañ fay def du yoon, jaaduwul, parce que moom moo ci nekk ak ay fournisseurs yoo xam daf leen di jël ay rakkam, ay nitam, boole leen ci yëf yi. Donc xam ngeen ni fi mu ne nii SNTPT dana ester en justice parce que dañu bëgg ñu rétablir le droit dans ce pays.
Société civile nag ñu jàppale leen, ñoom postier yooyu nag nga xam ne jamono ji ci jafe-jafe yu metti lañu nekk.
Lii ñu fi def tey mooy suñu cër, parce que mun ñu seetaan ay liggéeykat yoo xam ne defuñu dara, toog def seen liggéey, ñu jël ay politiciens yoo xam ñoo ñëw di yàq entreprise yi. Kooku dañuy wax président de la République, di ko wax Sénégalais yëpp ni lii ñun suñu moomeel la, ñun Sénégalais yi. Kon ñun ñëwuñu pour dimbali leen, dañoo ñëw di pour dimbali suñu réew, parce que bu ñu seetaanee poste mu nërmeelu, ñun Sénégalais yëpp daan ko yëg ëllëg. Kon moo tax ñu ñëw taxaw ci seen wet, wan leen ni xeex bi ñun ak yéen ñoo ko bokk, te dinañ àndandoo yaatal xeex bi.
Ñoom liggéeykatu poste yi nag nee nañ bu ñu sañoon ki nga xam ne moom moo di nguur gi mu wax ci li nga xam ne moom moo di seen situation bii nga xam ne moom la ñuy dund fee ca poste, te nag ma ngay bëgg a yàgg.
Dañuy àddu jëmale ci wàllu politique. Matam la ñu jëm ak liste Yewwi Askan Wi mujj naa tàbbi ci loxo préfet. Préfecture ñi ngi ko fa déposé gannaaw Cour suprême bi mu leen joxee dëgg, gannaaw ay jafe-jafe ndax Jibril Ngom bokkoon ci coalition boobu dawoon ak seeni liste. Ci leeral Ali Bandel Niang.
Mujjee nañu déposé liste coalition bi di Yewwi Askan Wi ci li ñu leen dese woon ci commune yi fare ci département bu Matam. Lu yees benn ay bés gannaaw verdict bi tukkee ci Cour suprême bi àddu jëmale ci lu ñuy tuddee affaire Jibril Ngom, di seen mandataire ba woon ne woon mes ni menteng ak seen ay dossier. Préfet bu Matam kat mujj naa nangu déposition candidat yu dëkkub Matam.
Voilà, préfet moo ñu woowoon tey pour ñu déposer suñu liste yi ginnaaw njombe bu Jibril Ngom bu mu fi defoon bi, njombe bu àdduna bi yëpp gis. Voilà, donc déposé nañu benn recours au niveau de la cour d'appel de Saint-Louis, ñu jox ñu dëgg. Léegi ensuite ñëpp gis nañ lu xew si diggante bi. Il a fallu que encore ñu demaat au niveau de la cour suprême. Cour suprême aussi may ñu dëgg. Donc moo tax tey préfet woo ñu pour ñu déposer suñu liste.
Alors ci yan commune ngeen déposé? Fileeg 3 fan rek ñu dugg ci campagne électorale bi ñeel woote gox-goxaan yi ñu jàpp 23 ci weer wi ñu ne. Waaye mbëru Yewwi Askan Wi kat ñoom nee nañu dara fellul ci seen engagement ngir wutali électeurs yi.
Normalement, à première vue da nga yaakaar ne am na jafe-jafe, mais alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, parce que ñun liggéey bi yàgg nañ koo def, yàgg nañ def liggéey bi, mais xamoon nañ tôt ou tard, incha Allah, Yàlla dina si def sutura. Voilà, donc loolu du si yàq dara.
Ni ko préfet Matam defee, sous préfet ba ca Ogo itam war a dalal liste yi nga xamante ni waa Yewwi Askan Wi war nañ ko déposé ca Ogo, ca commune bu Nabadji ak bu Bokki Jawe. Mu mel ni kon rek gannaaw liste parallèle yu bare bare ci ko mbooleem commune yi ci département bile, Benno Bokk Yaakaar di coalition nguur gi faw kon mu gën a defaraat taxawaayam ngir kon mën a jàmmarloog yeneen ñaari coalition opposition yu gën a mag, muy Wàllu Sénégal ak Yewwi Askan Wi.
Ca Louga, naka la ñuy def ba violence électorale bañ a am? WANEP Sénégal samp na fa ak antenne. Naka la ñu nar a liggéeyee? Naka la ñu nar a def waxtaan ak acteurs politiques yi, askan wi, ba jafe-jafe du ci am, ñu voté ci jàmm ak salaam, ñi gañe xam ni gañe nañ? Jéeri Fall, kenn ki bokk ci WANEP Sénégal, ci leeral.
Voilà, groupe bi dafay daje donc jéem pour di saytu lépp loo xam ne dafay nuru violence bu jëm ci wàllu élection. Ce n'est pas parce qu'on est pessimiste, mais dañuy yaakaar ne lu demee ni élection, lu ci gën a bari nit ñi dañ ci nemmeeku ay violence. Donc parce que parti yi bari nañu, kenn ku nekk boo xëccee jëmale sa boor te réfléchiroo rek, réfléchiroo, boo moytul mën na indi gàllankoor. Donc lii moo tax ñu installer ces groupes là pour mën a apporter des solutions bu éventuelle crise amee. Nous avons des moniteurs fu nekk ci biir département yi nga xam ne moom moo nekk ci Louga. Ñooñu ñooy les relais en quelque sorte yi nga xam ne ñoom ñooy saytu ci seen gox yi, est-ce que duñu gis wala ñu dégg lu xaw a nuru violence, pour que ñu remonter information bi, groupe bi mën a def liggéeyam, incha Allah.
Ca Ndar moom naam 23 ci weeru janvier la ñuy sànni xob yi, la ñuy wote, waaye matériel ba àgg na. Préfet ba di leeral ni lépp dina jaar yoon. Modou Ndiaye dalal xel yi noonu. Ousseynou Diop, Habib Seck ànd ci reportage.
Bu Saint-Louis daan nay jot lu jëm ci wàllu matériel bi nga xamante ni moom la ñu war a voté ci 23 ci weeru janvier ci atum 2022. 29 ci centre daañu jot matériel bu nu mel. Préfet bu département bu Saint-Louis moo ko xamle.
Réceptionné bulletin yoo xam ni dafa jëm ci élection municipale ak départementale ci lim bu takku. Liñ ko jot nag ci teel ji, liñ ko teel a jot daf ñuy permettre ñu mën ko conditionner ba matériel boobu nga xam ne fu ñu ko war a dugal fu nekk mu ñu dugal ko fa.
Moom préfet bi daal di xam ne itam ni lu jëm ci wàllu campagne électorale bi, ñu ci bari ñi nga xamante ni ay fonctionnaire lañ, ñuy ay cadre wala chef de service, dañuy daal di dem ci wàllu terrain politique bi, bàyyi seen ay bureau. Ma nga leen di xupp xam le ni war nañu am ay autorisation spéciale bu fekkee ni bëgg nañu def lii di politique ci campagne bi.
Fonctionnaire yu bari am na ñoo xam ne ñii dañu nekk candidat ci élection yi, mu nekk au niveau local, élection municipale, wala mu nekk élection départementale. Dañu seetlu ne aussi ñoom li ci ëpp dañuy ñaan congé di dem, mais dama doon fàttali rek ci lettre circulaire bi ma def ne loolu mën na nekk, mën nañ ñaan congé dem, mais nañ jàpp ne buñ ko ñaanee duñ leen ko fay. Maanaam 14 wala 15 yooyu ñuy ñaan, buñ ko amee dem, duñ leen ko fay. Loolu rek laa doon fàttali ne boo nekkee candidat mën nga am congé de façon exceptionnelle, mais duñ leen ko fay.
Ci kàddu préfet bu département bu Saint-Louis, campagne bi warul tax lu jëm ci wàllu administration bi daal di taggatémbe, liggéey bi dootul dox. Moom gis na ni fonctionnaire boo xamante ni da nga bëgg def lii di campagne, force nga am autorisation bu ni mel.
Naka la ñuy def ba moom suñu bopp ci wàllu wérgu yaram, rawatina ci garab yi ñuy jëfandikoo? Bokk na ci li ñu ci gën a jàng ci Covid bi, lu war la, ndax bu ñu jëlee 100 bu ne ci garab yi ñuy jëfandikoo fii ci Sénégal yi, 5 yi rek ci 100 yi, 5 yi rek la ñuy defaree fii ci biir réew mi. Ba tax yoon woowu nga xam ni war nañ ko teg mën a moom suñu bopp ci wàllu garab yi wala mënal si sax suñu bopp. Directeur Teranga Pharma, docteur Mouhamadou Sow lay wuyoo, ci laaj ak tontu bi indi na ci ay leeral.
Bi Covid 19 bi jeexee, dañuy gis ni Sénégal li muy defar ci garab bariwul, te bu problème amee ñëpp ku nekk day xaar sa bopp. Comme li ñuy def ci garab nag bariwul, il était normal que ñu toog xool dooleel entreprise fi nekk, mais également xool ba nga xam ni dinañu mun a fexe ba nga xam ni li Sénégalais di li consommer ci garab ñu defar ko ci dëkk bi. Ñun Teranga Pharma décidé nañu pour def souveraineté pharmaceutique. Moo tax ñu ne nag li ci des nag mooy Sénégalais yi di jël garab yoo xam ne fii lañ ko defaree, mais di leen wax ne garab yooyu qualité bi ñu ci def même qualité la ak qualité bi jugee bitim réew. Parce que médicament bokkul ak yeneen produit. Médicament bala ñu koy jaay biir pharmacie, dafa am direction pharmacie nationale moom moo koy saytu ba xam ni qualité bi war a nekk ci biir mi ngi ci te du lor kenn bala ñu koy.
Les bonnes feuilles de la rédaction ni ñuy def alxames bu nekk miine leen ak téere boo xam ni bi yoon Samba Oumar Fall moo ko xaatim, Malang Diédhiou, une étoile venue de Badiana. Noonu la dippee livre bi, moom muy journaliste ca Le Soleil, tànn nag arbitre bi ngir def kon téere bi ci moom. Ana nan la tëddee téere boobu? Ci leeral Ibou Diouf lañ ci yàndal.
Téere bi ñu jagleel ko mbiru arbitrage ci football fii ci Sénégal. Ndorteel ba nag, bindkat bi ne woon dafa amoon xalaat bind ci football bi, waaye équipe nationale ak campagne bi mu amal ci Coupe du monde atum 2018 moo taxoon mu soppi doxalin bi. Yoon nag muy wax ci arbitre bi di Malang Diédhiou.
Laa gis ni arbitrage kenn mu si bind. Man a xaaral bind, surtout que aussi Malang Diédhiou seetaan naa ko ci huitième de finale bi diggante Belgique ak Japon, mu def fa action boo xam ne ñu ngi koy jàngale sax actuellement FIFA, ci cours FIFA yi. Ma ne voilà, comme kenn mësul bind si arbitrage, xaaral ma bind ci benn téere boo xam ne vraiment dina rendre hommage arbitre yi nga xam ne dañuy def liggéey bu am solo te kenn xamu leen.
Livre bi mu duppee Malang Diédhiou, l'étoile venue de Badiana, di delloo njukkal inspecteur principal des douanes bi nga xamante ne taxawaayam ci wàllu arbitrage fës na fépp, comme ni ko Badara Mama Yacine defee woon.
Xam nga fii mun ñu wax arbitrage te waxuñu Badara Mama Yacine, parce que ñëpp xam nañu Badara Mama Yacine, il a occupé ay fonctions yoo xam ne yu kawe kawe si niveau arbitrage au niveau Sénégal et au niveau de la CAF. Te aussi arbitre yu bëri moo leen lancé, maanaam mi moom moo ko lancé ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Ak siflem bi nag, Malang Diédhiou wone na boppam ki nga xamante ne mu ngi fekk baax Badiana, di dëkkam bu nekk ca biir Casamance. Ci douane la jaarale ngir fësal taxawaayam Ci wàllu football.
Parce que loolu yëpp ay affaire de loi la ak règlement. Donc douane nañu sukkandiku ci ay loi ak règlement pour faire respecter yenn règles pour ñu bañ ko enfreindre. Arbitrage aussi, c'est des lois. Les lois du jeu lañ ko tuddee, ay lois yu bëri la. Maanaam sax loolu mooy spécialiste am, c'est un spécialiste des lois du jeu, la loi 12 principalement.
Bindkat bi nag ñu ne gëstu na bu baax a baax, loolu may na ko tamit mu ñëwaat ci taarixu arbitre yi ba mu tàmbalee ak li nga xamante ne moo ci am ci coppeeku.
Benn arbitre moo géré woon fédération, moo doon géré commission des arbitres, ñu ne ko réfléchir sur les cartons. Léegi mu dem dawal oto, ñëw ci benn feu rouge rek, mu gis feu yi di clignoter vert. Su feu vert, oto bi dem, su feu rouge, oto bi taxaw. Ñu ne mais attends, mais mun nañ def ni vert avertissement, rouge expulsion. Moo tax comme arbitrage amul carton vert, ñu def ko carton jaune.
Téere bi ñu ne nag ñëwaat na ci li ñu duppee carte postale di Badiana, mu wax ci li fa gën a taaru. Lii la mën na la may tamit nga am envie dem fi nga xamante ne kii di Malang Diédhiou fa la fekk baax di Badiana.
Ibou Diouf, jërëjëf. Dañuy des ci wàllu football bi ak gaynde Sénégal yi ak démb ca Bafoussam. Seen entraînement bu njëkk amal nañ ko ca Bagon. Bagon, 50 kilomètre dox digganteem ak Bafoussam boobu ñu dal ca Cameroun ngir Coupe d'Afrique des Nations bi tàmbali. Ak entraînement bi ñu amal, Abdoulaye Seck jëlee na ci rëq-rëq. Ay leeral ak Bakary Cissé, kenn ci ndawu Groupe Futurs Médias foofu ca Coupe d'Afrique des Nations ba ca Cameroun.
Sénégal, équipe Sénégal tey nag jot na def li nga xamante ne mooy première séance d'entraînement fii nga xamante ni mooy complexe Tadjidor bu Bafoussam. Donc Aliou Cissé nag, bu mu egsee si ngoon si, amuloon benn problème pour teg li nga xamante ne mooy système am, parce que le matin déjà def na li nga xamante ne mooy décrassage bi, parce que équipe am toog na 2 fan te entraîné wu. Te nag tey sànq bu ñu gisee joueurs yi, joueurs yu concentré la ñu gisoon, ñi nga xamante ni ils étaient déterminés pour aller jusqu'au bout, parce que xam nañu ni tey Sénégalais ñu ngi leen di xaar. Te Aliou Cissé wax na ko sànq, mu ngi doon janoo ak taskatu xabaar yi, xamal na ni ambition du changer, parce que nit ki booy dem si li nga xamante ne mooy compétition majeure, li ngay def mooy fixer sa bopp ay ambition, surtout que am na li nga xamante ne mooy expérience trois CAN en tant que sélectionneur, te waxuñu bi mu nekkoon di football comme footballeur. Donc l'un dans l'autre, wax nañ ko, li ñu mën a déplorer tey séance d'entraînement bi mooy gaañu gaañu Ibrahima Seck, Abdoulaye Seck plutôt, parce que moom dafa écourté li nga xamante ne mooy séance d'entraînement.
Jërëjëf Bakary Cissé, ñu koy gërëm di ko sant ak équipe bu Groupe Futurs Médias yi teew foofu ca Cameroun. Dañuy des ba léegi ci équipe nationale beeg ñi ñu nemmeeku ni am nañ ay cas Covid. Ki fi newoon ay jamono président fédération football di artu ak di xelal nu ñuy taxawee ba nga xam ni Covid bi du yàq compétition wu équipe nationale bu Sénégal. Maître Abba Talib Guèye lay wuyoo, nekkoon fi ay jamono, ni mu leen ko waxee, président fédération bu football.
Dégg nañu ne équipe nationale bu footballu Sénégal bi war dem football yi Coupe d'Afrique bi ci Cameroun dafa am ay cas de Covid. Ñi ngi leen di maslawu, di masawu, di ñaan Yàlla, Yàlla saafara ko. Wante lu waroon mën nu prévoir ko, ndax variante bu bees bi surtout gaaw na wàll, gaaw wàll goo xam ne épargné wul sportif yi, ndax gis nga équipe yu bari partout muy am cas yu mel noonu, mais du teeñ football du si Sénégal ak yeneen équipe nationale yëpp yu ñu nar daniel. Ah, yaakaar nañ ni nag direction technique bi ak fédération bi lu nu prévoir woon la, ba xam ne am na ay joueurs te am na Sénégal yoo xam ne et danañ leen war a mën a remplacer. Ñuy ñaan Yàlla rek mu yem fa, te aussi balay compétition bi di roor, Yàlla delloo si waat leen ci seeni santé ak seen.
Mbokk yi, loolu doon fi li gën a fës ci xibaar yi. Nees kiis rek, soxna Faty Dieng dina fi teew faram-fàcceel leen xibaar yi ci nasaraan lay doon. Gannaaw si soxna Binta Diallo dellu si waat soir d'info. Ñu leen di gërëm, di leen sant. Jërë ngeen jëf.